أيأس من الله عند ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيأس من الله عند ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Moom yi di sëñ Koso dafa àndoon ak ñoom dem ca sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa wax ne képp ku ngeen xam ne yittee sëriñ bi yittee ma, na ngeen ko ko àgge. Képp koo xamee ne bëgguk sëriñ bi bëgg ma, na ngeen ca waxtaanee ak moom, ndax day mbir moo xamee ne moomu leen ko yéen dong, yéen ak ñëpp a ko bokk. Kon nag fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp. Daaw nag bi ñu ko màggalee ba noppi, sëñ Maam Thierno moom yi di sëñ Koso fàttaliwaat ñu kàddu ya ñu sëriñ bi waxoon, ne kon nag bu déwénee nañ ko waajawaat nu wuuteeg niñ ko màggale woon ren. Ren jii bi ñu demee ba màggal Tuubaa ba am 3 fan, mu wootewaat daal di ne màggal gi ñaata fan a ci des? Ñu ne ko 10 fan. Mu ne xam naa ne diggante màggal ak gàmm day ku ne mën na cee am lay, te lii kenn waru cee amu lay, ndax màggalu Tuubaa neexut a waajandoog dara. Léegi daal dañoo bëgg a dem fa sëriñ ba yees lu jiwaat ndigal ngir tuxal màggal gi. Ñu ne ko ñun daal biñ àndeek yow ci liggéeyu sëriñ bii, amatuñ ci lu ñuy def, amatuñ ci lu ñuy dindi. Mu dellu ci sëñ Muntaxa yees lu ndigal, sëriñ bi jëlee ko ci 20 septembre ren ji, yóbbu ko ci premier ak 2 décembre. Mu ne nag na ngeen fexe ba li sëriñ bi waxoon ngeen jéem ko, te mooy fu fi kilifa ne na ngeen dem waxtaanee ak moom. Lii nga xamee ne moom lañ fas yéene nag, muy guddi gu jëkk gi, ñu def ko guddi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Loolu yi nga wax ci sëriñ bi te ñun ñëpp ñu seetlu ko, dafa mel ne ab joxañ la boo xam ne sëñ Muntaxa ñun ñëpp la koy joxañ. Ndegam nag ñun ñëpp la koy joxañ, kenn ku ne war ngaa nat na bi jëm ca. Tey tamit lépp loo xam ne da nga koy defal sëriñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ca buntu ba, loolee dana yaakaaru te ku ca ne sam xel dana ca dal. Moo tax fi mu ne nii nekku fi, waaye bi ñuy ñëw fii yëglu nañ ko, xamal ko ne ko ña nga jëm ca kër sëñ Amdi Moodu Menda. Mu ne ñu daal na ngeen xam ne sëriñ bi li muy wax ab soññee la. Soññee nag kiñ ko soññ moo war a fexe ba matale ko. Man mii day su dul ko nag tabje gii ma tabje ne ci wetu sëriñ bi, foofee maag yéen a fay ànd. Waaye bu ngeen di dem na ngeen yóbbu sama kàddu. Day def ne boo nekkee ci sëriñ bi di loxoom, mënoo fu nit ñi teew nga teew fa, waaye fépp fu ngeen jëm day bu aajoo sama kàddu jiitu fa, na ngeen ma ko wax. Saa su sama jëmm jàpp ndee it danaa fa teew ànd ak yéen. Waaye tamit na ngeen fexe ba fépp fu ngeen fi teew ngeen xamal kilifa ga ne ko sëriñ bi ci boppam li yitteem mooy lii nga wax rek, nit ñi delluwaat ci seen cosaan. Te it sabab yi nga xamee ne moo leen di lelloo ci seen cosaan mooy niti sëriñ Touba ñi nga xamee ne sëriñ bi dafa jëmmal ci ñoom mbiram, ñu wane leen ci bisi sëriñ Touba yooyu yi. Te ñi sëriñ bi jëmmal ci ñoom mbiram, maam Cheikh Ibrahima mooy buntu ba. Kon nag seen tànk yooyu yi bu ngeen fa doon yendu ba ngoon, donte da ngeen di gis kenn ci ak njabootam, na leen doy. Nipp noo xamee ne ñoom it mën nañoo àndeek ñun bis ba, ñun mën nañ noona. Ndax dañoo fàttaliwaat it ne sëñ Muntaxa daa waxe woon ne fexe leen koo mën a ànd ak nit ñi, ndax mënu leen koo ñàkk ànd ak ñoom. Ndax day mbir moo xamee ne képp koo xamee ne am nga cër ci sëñ bi rek, sa mbir a nga ca. Te guddi Ndakaaru yooyu yi maam Cheikh da caa jeexital, ndax wax nañu ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci bi mu demee ba ca port ba, sëriñ bi ci boppam bind na aw bayit woo xamee ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na maam Cheikh Ibrahima Fall moom wax joojee fa muy wax naan wa waada al muridu summa rajaa ilal jasirati bi qalbin wajaha. Man mii sax ku tudd Mbeng Ra'iya fekk na ma ca Ndakaaru, nettali na ma ne ma lii sëriñ Mat Lamine Diop wax, nee na moom da koo fekke, ne yemul ci gëm ne mbind mi la, ndax sëriñ bi moom la yónni woon mu dem wooli ko ko. Moo fekk maam Cheikh fa mu ne, woo ko ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi, mu woo ko mu fekk ko ca port ba.
Kon kooki bu ñuy fàttaliku lool yi, tudd ko ca mbir ma dana niru boppam. Loola nag sëñ Koso mii nga xamee ne mooy taawub sëñ Muntaxa, dañu cee soññiwaat lool. Nañ fexe ba li ñuy def niru li mu doon. Ndax buñ fexee ba niru li mu doon rek, li ñu ci sëñ Muntaxa dig danañ ko ci am. Waaye saa su ñàkkee niru li mu doon rek, bu boobaa ab coono lay doon boo xamee ne xaba an mansoora, te loolu taxut a jug kenn. Bu ko defee kon yaaram, ñu ngi leen di indil kàddu sëriñ boobu yi di sëñ Maam Thierno Mbacké, di wax ne moom fépp foo xamee ne liggéey bii di ñaari guddi yi Ndakaaru, gannaaw bi mu nekkee ci loxoom ak ren di ñaari at di daaw ak ren, dañ faa war a teew, war faa jotal kàdduy sëriñ bi, ne moom bu sañoon moo koy jotal. Waaye kon fépp fu ñu fi teew rek, kàddoom la ñu teewee. Nii nga xamee ne tax nañoo ñëwit, liñ ci bëgg dara lu dul jàngaatu taalibe, jàngaat ak taalibe. Te maam Seex fu jëmmam teew, bu ca ay wax tàbbiwut sax, ku amum xel ku ne man caa jàngu taalibe. Bu ko defee kon ñu ngi leen di dolliwaat yónnantub sëriñ boobu yi nga xamee ne mooy sëñ Koso, wax ñu ne tuxal gii ma sàkku ñu toxal ko, dama bëgg ku ci war a teew teew ci, bañ jàngi ci mbirum sëriñ bi. Mu ne loolu képp moo yitteem. Kon lii ngeen ñu wax teyit, tuxal gii mu ko tuxal, su fekkoon booba lañ ko defoon, nii ñu ko sàkkoo tey duñ ko ni mane. Ndax dañu wax ne diggante màggalu Tuubaa ak gàmm gi, képp kuy jëwriñu sëriñ bi mënoo ko fee togg la neen. Loolu dong la ñuy tal. Kon su fekkee dañoo bëgg ñi ko war a teewe teewe ko, nañ ko génn ci diggante màggal gi ak gàmm gi. Kon loolee mu ñu waxoon tey moo tax suñu tànki tey yi mën a am. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi. Mbooloo mi ànd nag, ni la ko sëñ Moodu miy waxe, dañoo seet barab yi nga xamee ne mbooloo mi am na fa ay jëwriñ, fenn fu ci nekk ñu tànn fa jëwriñ. Waaye nag suñ ñaari mag ñi ñu àndal di Baye Cheikh Fall mii ak Baye Mor Diagne mii ñooy kilifay mbooloo mi. Baye Cheikh Fall mii, ba ñuy sos liggéey bi ca Ndakaaru di 1996, daanaka gannaaw Yàlla jëmmam moo tax mbir ma mën a taxaw. Ndax booba fekk na marché Sandaga lañ ko doon def, Masaalik biñ ko tijjee lañ fa doog a tux. Booba Sandaga ba Médina dara mënu faa taxaw, kenn du fa tànt. Ba buntu kër sëñ ba sax daawuñ fa tànt, buntu kër sëñ ba di défense sax daawuñ fa tànt. Gannaaw Yàlla ak jaayanteem moom Baye Cheikh mii bokk na ci li tax keroog tànt boobee mën a jàpp ni. Kon loolu jaadu nañu seereel leen ko. Baye Mor Diagne mii, ba liggéey bi àggee Mali, gannaaw Yàlla jëmmam moom mii moo tax mu àgg, mu taxaw fa. Ba àgg na ci saa suñ masaana siyaare sëriñ bi, lañ koy siyaaree addiyee waa Mali moo cay ëpp. Moom itamit ba mbooloo mi demee fa moom fa Mali, gaaral ko ne ko dañoo bëgg a fàttaliku fii yaari guddi ya Sëriñ Tuubaa fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi, te yow dong mu lañ ci am yaakaar. Mooy leen bu dee tàmbalee ci sëriñ bi tey yem ci sëriñ bi, def leen ma ca bopp ba. Bañ ko defee ca bopp ba it ca Mali, am na ca taxawaay boo xam ne fi mu ne nii boo àggee Mali, lépp lu fa daayira yay def, bu ca waa ñaari guddi yu Ndakaaru ya àndee mu yaakaar, lépp luñ fay wooteel Sëriñ Tuubaa kenn du leen ca man. Kon ñoom ñaar ñii Faal suñ ñaari mag lañ yoo xam ne looloo tax ñu ànd ak ñoom jiital leen ci yoon wi, di ci sàkku it seenu ñaan bu baax a baax a baax. Sëñ Maam Cerno moom yi it ngeen ñaanalal ñu ko ci daraja yi Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom day li muy taawub sëriñ bi de taxut, waaye jikkoom ak meloom dimbali na lépp yoon wi, ndax wàcce na boppam lool, woyofal na boppam lool, jege na taalibe yi lool. Te it barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall luñ ci ñaanal nit mu dal ko. Na ngeen ñu ko ñaanalal mu am ngërëmul sëñ Muntaxa. Sàkku nañ ko ci yéen, ndax bëgg sëriñ bi doo nga ko tax a jóg, mbirum sëriñ bi doo nga ko yitteel. Moo tax liggéey bii mu ne daa bëgg bu koy màggal ren mu wuuteeg nañ ko daa màggale ñun. Bu mënta niroog na sëriñ bi doon jullee jumaa ja it, mu xaw koo nir niral.
Kon kàddu yooyu yi mooy ay kàddoom, ñu di leen ko jaddul.
Looloo tam dugg na ci noppub sëriñ bi. Kon li ngeen bëgg, sëriñ bi ànd na ci ak yéen. Nu ngeen ko doon jàppe ak nu ngeen ko doon doxale, moom ci wàllu boppam mu ngay ñaan nii nga xam ne agsi ngeen ci moom, te mu téye ko, dégg ko, te doon fi Cheikh Ibra, dana gën a kawe, incha Allah. Ndax day ñaan ci barkeb sëriñam, di ñaan ci barkeb maamam, di ñaan ci barkeb baayam. Aajo yépp na faju bu boobaa. Ku fa teew ak ku fa yéenee teew, la ngeen ca fas ak lan ca bëgg a lépp, na ko Yàlla Sëriñ Tuubaa def ay xéewal bu baax a baax a baax. Te buñ ci jotee, Yàlla buñ tàggooteeg moom mukk. Sëriñ bi nag xelam dal na, xolam itam sedd na ci yéen bu baax a baax a baax. Mu ngi leen di ñaanal tànk yi ak jataay bii lépp na ko Yàlla ak sëriñ bi fulandi, defal na ko ñun ñëpp ay ngëneel ak i xéewal bu baax a baax a baax. Yàlla bu yaakaar tas, te du tas nag itam. Yaakaar moom, li nu yaakaar dañ koy am, ndax yaar yi ci seen wàllu bopp lees ci ñaan, rafetees na njort ni dees na ko am, ndax dem ci kër Sëriñ Touba. Sëriñ Touba loolee doon loo xam ni ba mu koy liggéey, la mu doon wax mooy: "Bàyyi leen ma liggéey, bu ma ñibbisee ngeen añu." Cheikh Ibra téye ca batu ba wala mu téye ca gaal ga, ni sama sang, sama sëriñ, kenn du ko yóbbu. Déey ko ni ko: "Xaadim Rasool, dimbali ma, ma naan géej gi, nasaraan yi duñ la yóbbu." Nee na màggatu murit mu mel ni waa ji nee na su nu bàyyi woon Cheikh Ibra naan géej ga, buus sax ñun dootuñu ko am. Buus, buus mooy jën bu tuuti bi. Buus sax dootuñu ko mos. Waxuñoo tuddub keccax. Fii mu nekk ne liggéey ba mu ne woon bàyyi leen ma, sa maam ja la mu ne woon bàyyi leen ma liggéey, bu ma ñibbisee ngeen añu. Ñoo ngi añu bay maccaat. Xool nga waa ji, mu ngi mel ni ab soble. 12 bu nu àndoon topp ci gannaawam, bu nu demee mu solal leen. Ah, benn murit ak moroom ja, kenn koy gis moroom ja di guuxile amut. Ñëppay ree. Sa maam ja Seex Sëriñ Saaliw moo fi andi kii gaañ ma ci tànk, mu war a doon lu metti, ma song ko ne ko: "Sawaay, lii xéewal la." Kon xeex du am foofa. Kon yoon wi nooy na, lépp mat na. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi jégg lu baax a baax.
Nii ñu ko fekkee rek, daanaka mënees na cee bañ a dolli dara, ndax lépp rafet na. Fii ngeen ñëw mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fekk ngeen fii it maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu ak cant la, ndax njaboot gii fi teew doomi sëriñ bi la. Sëriñ bi boole leen ak moom tey jii ci kàddoom. Njabootu sëriñ bi yépp toog. Sëñ maam Cheikh mii di doomi sëñ Aboom sëñ Fallou, moom it bokk ci njaboot gi, ndax sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ak sëñ Modou mii mu sëñ Amdi Yaasin mu Cheikh Sërif Assane Fall. Ak sëñ Ngunda mee di doomi sëriñ bi, sëñ Mbay Njaay mii itam doomi soxna Bousso la mu Sërif Assane. Ak sëñ Moustapha Sylla mii nga xam ne moom it ci njaboot gi la bokk, ndax sëtub sëñ Modou Moustapha Fall la. Kon dafay mel ne su ngeen doon diir mën a jam ngeen. Lii nga xam ne nag moo leen tax a jóg, muy fàttaliku ñaari guddi yi nga xam ne ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim def na ko Ndakaaru. Te ni ko sëñ bi waxee léegi, muy ñaari guddi yoo xam ne daana wax ne su ma ko fàttalikoo, damay bëgg a jug ngir jàmmarloo ak tubaab bi. Te sëñ Touba moom lu mu na mett na rek, loola mett na. Waaye cër bii ngeen ci sédd maam Cheikh Ibrahima Fall dafa yàgg, ndax loola da ngeen ko dox si rek, waaye jiit nañu fi nun. Ndax nag nañ bàyyi xel ne tukki bi moom Cheikh Ibra da cee mënta ñàkk, daanaka mooy sabab si sax. Ndax bi ko tubaab yi yóbbu, jàppoon ne day créer geneen nguur ci saahir, ci la bokk.
Te boobu it Cheikh Ibra ko dar di wane li fi moom. Ñu jàpp ne sëñ bi daa am leen lu ko tax a jóg. Moo tax ba sëñ bi demee sax, moom la njëkk a attaqué Cheikh Ibra, na ko lu ko dal yaa ko teg, ndax yaa ko topp di ko jay, di ko jay ba tubaab bi na ko coppit yóbbu tubaab ku mu jàpp doo dellu si. Léegi nag ñàkk nga ko, ñàkk nan ko, te boo amee bokk nga dellu fa. Ibra Fall, lii lépp yow a. Moo tax lii lépp yow tey ji aw tagg la, waaye bu njëkk aw xas la woon. Kon lépp lu waay dugg tudd ci tukki bi rek, Cheikh Ibra ngi ci biir, daa munta ñàkk. Loola nag tawféex ji ngeen am mooy xam gi ngeen ko xam, ba tax bi ngeen di sóobu ci lii ngeen ne danañ ci jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall cërub boppam. Loolu sëñ Saliou daana ko wax ci làmmiñam, ci dundam, te loolu moo xew ci àddina bépp ba bitim réew, fu ne ci àddina bi foo dem xam ne fu ñu xëyee la sëñ bi gontu fa Cheikh Ibra. Loola da ngeen ko dox si ci ay tànk, waaye loola jiitu na fi, jiitu na ni fi noonu, ndax Cheikh Ibra ko gunge Ndakaaru, Cheikh Ibra ko gàttandu, kon am na fa cër. Bi sëñ biy dem, Cheikh Ibra ko gunge mu, ndax sëñ bi Ndar la jóge ñëw Ndakaaru, waaye Cheikh Ibra moo ko gunge ba bi sëñ bi départ, Cheikh Ibra ngi taaw. Bi sëñ bi ñibbisi itam, Cheikh Ibra jóge na Ndar ñëw gàttanduwaat ko 11 novembre 1902, wutal ko fa ay kër ngir bëgg fu mu wàcc du tumbaranke fu mu dugg. Daanaka sax ci tukki bi yëpp, kër goo dégg ñu ne Cheikh Ibra ko moomoon rek, loolu ko sabab. Da ko daan tàgg te tefes mbaa gaar. Boo demee Ndar tey, ci Gendar, kër gaa ngi sës ci géej gi, ndax nee na woon Baye Ibrahima Thiam, gis naa, dégg naa ci waxtaanam mu wax ne Cheikh Ibra nee na bu tubaab yi dellu sëñ bi ci bato bi lañ koy jaarale mbaa ci saxaar gi. Moo tax bëggut mu wàcc fenn fu muy tumbaranke fu mu dugg, moo tax mu daan dàkk tefes mbaa gaar. Kër yi ngay dégg ba Thiès ci côté chemin de fer bi, kër boo fi dégg mu jege gaar rek, Cheikh Ibra lam ci jublu woon mooy fu sëñ Tuubaa wàccee du tumbaranke fu mu dugg. Ndakaaru gii Lambinaas, gis ngeen fa ñuy wax yàq jëf, rival mi la ko njëkk a wutal kër, jóge fa fenn fu ci nekk mu sancal ko fa, waaye tey Lambinaas googu sëñ Tuubaa fanaan na fa. Sëñ Moussa Ka wax nanu ko. Kon Cheikh Ibra ko gunge, Cheikh Ibra ko gàttandu, kon lépp mooma. Moo tax su ñuy fàttaliku ñaari guddi Ndakaaru nag, ne ngont bi dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bu njëkk bi, loola def ngeen li ngeen war a def yéen. Xam ngeen it cër bi Cheikh Ibra am ci yoon wi, te nangul ngeen ko ko itam nag. Te it Cheikh Ibra moom ku ko comprendre te du sëñ Bamba rek baax na, waaye am ngeen tawféex bu wér ci ne xam ngeen li si Cheikh Ibra am ci sëriñ bi ba pare nangul ngeen ko ko. Kon nag tawféex jooju sant na, ndax loolu nag jaajëf moom baat bu gàtt la Cheikh Ibra ko waxoon, waaye ku jëful dara doo ko dégg. Waaye li ngeen jëf rafet na. Te it gannaaw bi ngeen ko tuddee Cheikh Ibra, ñëw ngeen ci dàtt bi, ndax lu la waaye mën a wax mooy boo bindoon Fall moom mën naa yaatu lool, waaye boo bindoon leetar ca Makkatal Mukarram adressé ci maam Cheikh Ibrahima Fall, kii ci biir koy teppi moom. Loolu la Yàlla def, ndax Cheikh Ibra ko waxoon de: fi ma toog, ku fi toog su diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wujji leen. Cheikh Ibra nee su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, su mënu ma mënal ko. Mi ngi ci biir. Kon nag lii ngeen dox ci tànk yii ak cant rek lañ leen ci ameel. Mooy délégation bi ku gis xam ne waajal ngeen lii ngeen bëgg ngir maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Tey ni ko sëriñ bi waxee léegi, bu bis ba itam sëriñ bi dana yable, da ngeen xam ne sëriñ bi cofut bis bi. Waaw, ndax moom maamam la fi nekkal, maamam moo ko fi teg. Ni ko sëñ bi waxee léegi, amutu genn bëgg, amut dara. Bëgg-bëgg kii ci biir daal mooy kee fa Daaru Minam, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Amut jeneen yitte ci àddina, yitteem jëpp daal mooy sëñ Touba, li sëñ bi bëgg am ci la nekk guddi, ci la nekk bëccëg, ci la nekk suba, ci la nekk ngoon, ndax loolu la fi bàyyi te loolu la donn moom. Lim donn mooy la fi maamam bàyyi woon képp, soppu taw soppiwu ci leneen. Waaw, suufit leen itam, suufu ci dara, suusu ci dara, lépp da ko dafa soof, ndax sa seen maam ne ku yokkut yaa wàññi. Kon nag tànk yi ngeen dox, sëriñ bi sant na ci, gërëm na ci, mi ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax itam, ngeen daje ceeg taw feexe ka wàccoon Ndakaaru. Te tey jii ku ne xam na ne la ko taxoon a jóg lépp sotti na. Tubaab bi moom la mu bëggoon sottiwul moom, waaye li sëñ bëgg am na. Te boo génnee ci àddina bi ngay gën a xam ne sëñ Tuubaa ku mën a xeex la, sëñ Seex, ndax tubaab bi moom tekki na ngeen moom bu yàgg, te ba tey jii kurfeñ sëñ Tuubaa yaa ngay dal, ba tey kurfeñ yaa ngay dal. Foo dem ci àddina bi gis na kurfeñ kër sëñ Tuubaa yi ci àddina bi yëpp, loolu ko sabab. Foofu dem ci àddina bi gis nga fa kër sëñ Tuubaa. Dem nañ ba am na ci dëkk yoo xam ne sax tubaab bi dem nañ ba def ko feet boo xamante ni bii at mu jot dañ koy sëñ Murtala ko taxaw ci bitim réew ba lépp sotti, nga xamante ne bii date boobu buñ ca àggee kenn du liggéey, lépp feet lay doon. Ah, Amérique am na fa, am na Brescia ci Italie, am na fépp. Kon loolu lépp day wane ne la sëñ bëggoon am na, waaye lu tubaab bi bëggoon sottiwul. Kon nag sëñ baa ngi leen di jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf. La ci des nag mooy dox jëm ci te ànd ceeg pas-pas.
Te xam ne moom nii ngeen ko bëggee, incha Allahu ni lay demee. Cheikh Ibra moom li ngeen ca namm ngir fàttaliku ko ak yaatal mbiram ak waxtaane ko, loolu lépp incha Allah da ngeen ko ànd njabootu sëriñ bu ci Yàlla àndee. Loolu moo doon kàddu yi ma ci doon jottali rek. Jaa ngeen jëf.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Ni ko noonu lañ ko ñaanal Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njabootu Sëñ Touba gépp. Di jottali ay kàddu yoo xam ne waa daayira Jazbul Murid bi lëkkale sëti Cheikh Ibrahima Fall yi ak sëtaat yi ak sëti Maam Saliou Fall yi ak xarit yi ak sopp yi ak wëllëre yi, ñu teew fii tey ci daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ànd ak waa kuréelu Ndakaaru, ñaari guddi yi Ndakaaru yi, ñu ànd ak ñoom ñëw nag ci sëriñ bi doon jottali ay kàddu yoo xamante ni dañuy waajal bis bi nga xamante ni mooy bisub ñaari guddi Ndakaaru yi, ñu jagleel ca Cheikh Ibrahima Fall, ngontum Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne moom mooy jiitu di le 1er décembre. Ñu teew fi nag ak jëwrin ñi nga xam ne moo jëwrini daara ji, muy sëñ Modou Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem sëti Cheikh Ibrahima Fall yi ak Maam Saliou ak xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ñëpp rek. Teew ak sëñ Bada, sëñ Xaadim Fall di xalifab sëñ Bada, moom it nekk jàmbaar ci liggéey bi, nekk jëwrin ci liggéey bi, ak sëñ Abdou Lahad Yadd, moom it nekk ci jataay bi, ak kii di jot li kàddu yi di sëñ Mbaye Ndiaye mu soxna bu Safal mu Serif Assane. Ñoo ngi jël kàddu yi di ko jox sëñ Xaadim, bu ko defee mu mën a jottali ay kàddu. Sëñ Modou mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, mu mën a la jottali ay kàddu yoo xam ne dafa jëm ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ak mbooleem xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ci seen taxawaay ca bis ba ak wàccee yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Bismillah, sëñ Modou.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mën nañ koy ñaanale jëwrinu murid bu mag ba, sëñ Amdi Moustapha mu sëñ Modou Mbend, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Di yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi, ndax it ginnaaw bi ñu fa demee léegi nii, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñooy kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi, sëriñ bi joxe ci ndigal, wax ne na ci taalibe yi yëpp taxaw, kenn ku ci nekk def ko muy sa yëfi bopp. Loola ginnaaw bañ fa jógee tamit, ñu jaar si fii ci daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji, muy daaray alxuraan ji nga xam ne sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko àndandoo, boole kook sëti maam Saliou Fall yi, ànd ak mboolem jullit yi ak taalibe yi, ñoom ñu ñëw fi ngir ndigal loolee li sëriñ bi jox. Ñu am ci mbégte moo xam ne nii waral na ñu jaar si waat fi ngir gën a feddali mbégte moomu ak it gën cee feeñal seen xol bu sedd. Loolu nag bi mu amee nag, ñu ñëw fii ci daara ji, maa ngi toog ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Bada Fall moom sëñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Comme noonu ko sëñ Mbay waxee tamit, ak mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ñu bari amoon nañ yéene ñëw teew si, waaye ñii buñ fi teewee rek, ndax sëñ Xaadim mi moo jiite finance ci liggéey bi, buñ fi teewee rek, sëñ Abdoulaye mais moom it secrétaire ak sëñ Mbay Njaay mi organisation, ñun ñii tamit ñu def ñuy jëwriñ ji. Kon ñooñu buñ teewee rek, daanaka mën naa ne mboolem kilifa njaboot gi ñëpp teew nañ fi. Kàddu yi ñu ci jotle nag mooy kàddu sant Yàlla ak soññee rek ci bis bi nga xam ne mooy ñaari guddi Ndakaaru yi, te suñu mbokk yi di ko taxawee, nga xam ne ñu ngi ko amee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ànd kook suñu Amdi Modou Mbenda. Le 1er décembre nag muy guddi gi nga xam ne moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, buñ xëyee la deux di bis ba. Kon bis bi nga guddi gi nga xam ne mooy guddi maam Cheikh bi, ñu ngi ciy soññ ñëpp. Bis ba tamit ñu ngi ciy soññ ñëpp. Waaye guddi gi nga xam ne dañ koo jagleel maam Cheikh te am laaj ci ndigal ba am ci ndigal, ñun kon loolu moo waral ñu yëkkati suñu kàddu ngir di ci soññee, di ci soññ mboolem kuy déglu suñu kàddu, di ci soññ mboolem julli yëpp ak taalibe yëpp. Ndax sëriñ bi li mu wax léegi fee ne demuk sëriñ Tuubaa gi, maam Cheikh Ibrahima Fall am na taxawaay yu am solo yoo xam ne nii ñëw na ca gaal ga fekk ko fa. Ndax wax na sànq ne sëñ Lamine Diop Dagana wax na ne wa jaahu fii fulkihil masxooni muriduhu ay fatal mamhooni wa wadaa al muridu suma rajaa ilal jasiratin bi xalbin wajaa. Sëñ Lamine Diop Dagana lam ca dolli sax dafa wax ne yahni bi muridihi Cheikh Ibrahima Fall fa sabaxat bi haza xayruhu. Nee na sëriñ bi nee na gaal ga murid yu bari fekk nañ ma fa, Waaye murit bu mag ba nga xam ne fekk na ma fa de, ba may tàggatoo ak moom, ma ngay am xol bu metti ngir wan gi ma koy wan ginnaaw. Murit booba nag Sëriñ Tuubaa dana wadaal muridu suma rajaa ilal jasirati bi xalbin wajaa. Sëñ Lamin Jóob Dagana daan ne murit boobee nga xam ne moom la maam Cheikh, moom la sëriñ bi doon wax, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Yax nii bi muridihi Cheikh Ibrahima Fall. Daan ne fa sabaqa bi haasa xayroo, moo tax Cheikh Ibrahima Fall moo raw ñëpp. Noonu la ko sëñ Lamin Jóob Dagana waxee ci Irwaawu Nadim. Kon raw gi nga xam ne raw na ko ci kër Sëriñ Touba, loola ab junj la, ab joxañ la, ndax dafee wane loo xam ne nii yaakaar naa amu fa woon. Waaye nag kenn ku ci nekk Sëriñ Touba cërale na la cër boo xam ne nii la ni ko sëñ Blaat di waxee, bëggoo di sa morom. Cërub sëñ Touba moo toll noonu. Kon Cheikh Ibrahima Fall, bis bi nga xam ne jagleel ngeen ko ko muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi ci soññi ñëpp, di ci woo mbooleem ku yaakaar Serigne Touba, ndax ku yaakaar Serigne Touba rek xam nañ ne ëmbal nga ak cofeel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax mbooloo mii fi daje, kenn ku nekk am na fooy siyaare, waaye nag xam nañ ne wane gi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall wane Serigne Touba, loolu tamit ñoom ñëpp dañoo nangu dogal bi Yàlla. Ndax sëriñ si kilifa yi nga xam ne ñoom jaano jamoonte woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp nangu nañ dogalu bi Yàlla. Ndax moom la ko Cheikh Samba Diarra Mbaye doo wax naan Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te dee fu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Kon ku sëñ Bamba sempi faaw nga raw. Raw gii mu raw nag daa am ab cër boo am da koo jagoo ci sëñ Touba. Ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Touba tamit, kenn ku ci nekk am na cër boo xam ne nii buñ toogoon di la waxtaane da nga naan kii dong la sëñ Touba defar. Waaye sëñ Touba nag moo toll noonu, sëñ Touba moo mel noonu. Sëñ Touba tamit ak mbaaxam, akuk yaatum, akuk yaatalam, akuk mën a defaram moo toll foofu. Kon yàlla nañu Yàlla doole fayal Seexul Xadim. Ba tax na lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci alxuraan, xasida, salaatu ala nabi, suñu borom jotal ko ci Seexul Xadim ak mag ña nga xam ne ñoo ko toppoon, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Guddig maam Cheikh gi nag ñu ngi ci soñ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, le premier décembre incha allahu taala. Incha allah xam naa sëriñ bi dana ci yebal délégation bu yaatu, fas nañ ci yéene ànd ak yéen te di ci woo mbokki taalibe yi, mbokki Baay Faal yëpp, kenn ku ci nekk ñëw ànd ko ak yéen, te xam ne li ngeen di def ñun ñëpp ñoo ci bokk. Ay jëwriñ nag mënut a ñàkk am ñoo am ñoo ciy jiite di ca tax du ca wax, waaye loolu ñun ñëpp ñoo ko ànd ak yéen. Kon nag ñoo ngi ciy soññ ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ak jàmm, di ci soññ mbokki Baay Faal yëpp nag, ñaan Yàlla ñu fekk ko ak jàmm, muy ci sowu Ndakaaru ak ci biir réew mi ak ci bitim réew fépp rek. Ñu ngi ciy soññ ñëpp ñu ñëw teew ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ak bis ba tamit ñoo ngi ciy soññ ñëpp, waaye guddi maam Cheikh nga xam ne ñu ngi ciy soññee, kon moom it bàyyiwuñ kenn. Comme noonu ko sëriñ bi soññee, ci ginnaaw tànk sëñ bi rek la ñuy jaar, di ci sof, di ci sos, di ci soññee ngir ñëpp mën cee taxaw seen kéemtalaay kàttan. Kon xam naa dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek, sëñ Xaadim, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex. Waaw, jërëjëf.
Waaw, xam naa sëñ bi de kàddu yi matale na, waaye ñoo ngi soññ ñi nga xamante ni seen waajur yi dañoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall, nekk ci kër Cheikh Ibrahima Fall di liggéey, rawatina ku mel ni waa kër sëñ Mor Janjar, seex yëpp rek, ndax su ma limee sax mën na maa juum. Ñu ngi leen di soññ bu baax, di soññ seeni mbooloo, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi koy soññe bu baax. Murid yi nga xam ne ñoo nekk soowu itam tey safoo Cheikh Ibrahima Fall, te koy bégee, tey liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, fépp fuñ mën a féete ci xitma rek di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek, ñu ngi leen di soññ bu baax ci bis bi. Ñu am taxawaay buñ ci taxaw bu rafet a rafet, te lépp loo xam ne war nañ ko cee def rek ñu taxaw ko, ndax ku am lu dul lenn kat loola war na laa jaral lu ne. Te fuñ kuñ taxaw fii ne la bokkoo Cheikh Ibra Fall wala liggéeyaloo Cheikh Ibra Fall, di nga taxaw gis sa bopp. Waaye bis bii bis la boo xam ne nañ ci feeñal suñu yéene bu baax a baax a baax, wane kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, ñëw fa ànd ak dal te civilisé set, ndax Cheikh Ibra Fall ci sell lañ ko xam, xel mu sell, jëmm ju sell ak jëf ju sell, ci xitma liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ ko xam. Waaye nañ ci boole ak dal te ñëpp ñëw ñu dundal bis ba, ànd koog ñi nga xam ne ñooy kuréelu guddi Ndakaaru, ñaari guddi Ndakaaru yi, bis bi ñu jagleel Cheikh Ibra Fall daal. Dama bëgg ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall mi ñu ko jagleel, am na ñoo xam ne am na taxawaay boo xam ne bu ñu ko taxawee ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall lii mooy jëfam, ndax image bi ñuy wone nañu wér ni bokkul ak bi nga xamante ni mooy dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall. Nañ fa wane kan mooy Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أيأس من الله عند الجولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيأس من الله